Wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e ndem ngor ke lamba ke wenjina e. Ena se rokidi e bonana lamba ke wenjina e.
Jaajëf mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Bambey 24, bisimilah, ñu ñëwaat ci seen làmb ji nga xam ne nag moom la ñu indil fii deuxième jour de la Korité. Mu nekk làmb ju rëy boo xam ne Naar Seck ak ngàngooram ñoom ñoo ko tëgg. Mu nar a dajaloo ñaari mbër yoo xam ne nag ay punkal lan, ay mbëru kaamil lan, diggante Diamant Noir ak Bébé Darou. Mu nekk combat boo xam ne bu neex lay doon ci seen émission xatar bi. Nee naa leen deuxième jour bi mu ngi nii. Démb Petit Production gis ngeen làmb ji xam ne lu neex la, Cheikh Mbaba 2 daan ki nga xam ne moom moo di Karbala, jël bu set wicc. Tey nag ñu ñëwaat fii ci làmb ji, dana jàkkaarloo ak combat boo xam ne combat bu mot combat la, Bébé Darou ak Diamant Noir. Dañuy xooli mbër yi rek daal di ñëwaat ci biir làmb ji. Mbër yaa rajaxe rajaxe tey da ngaa fas yéene rajaxe stade bi xanaa?
Waaw, naka mu? Lu raw rajaxe laa koy def, Bambey gépp laa rajaxe, du ma yem ci stade bi kese.
Waa ji du la may dara de.
Bu soobee Yàlla, lu du ma ko ñaan dara. Lu ma mayul ma dem jëlil ko sama bopp.
Noo ko waajalee?
Waajal naa ko ñëpp ni ma ko waale waajale, ànd ak samay mbokk yëpp.
Wax nañ la de.
Tawfeex, macha Allah.
Aha, waa ji nee na da lay daan.
Bila ay xale lañu. Waa ji loolu la xalaat rek. Moom xalaatam la wax.
Noo ko waajalee?
Mais bu arbitre tëjee barrière mu xam lépp dëgg la.
Noo ko waajalee? Noo ko waajalee?
Waajal naa ko côté bu ne. Entraîné nañ lu war a entraîné, def nañ lu war a def. Saa borom la ñuy ñaan mu may ñu ndam ànd ak ñun.
Nee na moom mooy toog plateau, moom mooy gërëm.
Moom du pousse du passe. Day xaar.
Jama Jama wala boog. Noo waajale combat bi?
Waaw, dafa leer. Ah, gis nga de, préparé rek.
Waa ji daa mel daa xiir de.
Fës waay, da nga koy def.
Nee na stade bi moo ko moom.
Ah, da nga koy defal bagage tey. Tey fii man na ko caabi laa la wax.
Aha, dégg naa yaa jine Yaraax bi ak jine ndondol bi.
Waaw. Moo maay borom ndondol, maay borom Bambey. Stade bi min naa ko de, c'est pas la première fois.
Noo ko waajale?
Ah, gis nga de, comme ni ñu waajalee combat yëpp. Waaw, ñëw préparé. Gis nga waa Ndondol ñëpp ñëw mobiliser wu, def ci seen xaalis, def seen doole. Waaw, fas yéene ñëw rek defal gan gi bagage quoi, ñibbi. Nee na mooy borom stade bi. Tey ma nangu caabi.
Dégg naa yaay borom stade bi de.
Ziar naa la.
Ziar naa la bu wër.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Na ngay tey?
Noo waajale bés bi?
Waaw, sant Yàlla rek, comme niñ ko doon waaje, comme d'habitude rek. Waaw, waaj nañ ko ñu ak ànd ak suñ mbokk. Di ñaan Yàlla may ñu ndam si kanam, incha Allah.
Waa ji nee na mu nekkoo borom stade bi. Tey da lay defal bagage.
Dama fi teg sama sës après, incha Allah.
Stade bi.
Waaw.
Six combat ginnaaw six combat yi dañ fiy tegaat sa
Si kàttanu Yàlla, sës laa fi bëgg a teg.
Foo ko teg, da nga koy dóor wala da ngay bëre ak moom?
Lum laaj rek, laa mu lum laaj rek, lum laaj rek ñu bëre ko.
Est-ce que xam nga li nga bëre ni mu tudd?
Waaw, li ma bëre xam naa ko, parce que dama ko njëkk a jàpp fiile ko, mu sukk tegal ma siège, ma ànd ak moom njaf njaaba ko la fi taxu, mu wàcc rëpp ko waa teg fes, arbitre ni dara amul, ñu ñëwaat bëre, ma jàppaat ko def demi flexion fiile ko, mu romb ma, ma takk si ndigali xatar bi door si suuf. Waaw, loolooy kele bi, amul leneen.
Fan nga jëm?
Waaw, dara, adversaire yaa fi, man du ma taamu, man ku ma làmb booleel rek, man moom ma war naa ne maa fi ëpp adversaire, amul lu may taamu, ku ma làmb ku ne ma kii rek kooku la, amul leneen. Ñu entraînement rek la ñu sas, gaa yaa ngi ne aw ma waxaale, aw ma dara, lu gaa yi ni loolu lañ bëgg, man loolu laa bëgg. Waa 36 bi lu ñu bëgg loolu la.
Ñu ngi leen di jox rek dig daje léegi ci kanam ci combat yu mag yi, dem jël ambiance, dem xoole ñi nga xam ne ñoom ñoo di parrain yi bés bi ak marraine bi, ñëwaat ci émission bi. Jaajëf. Te Diamant Noir ak ki nga xam ne moo di Bébé Darou.
Waaw, waajal nañu ko comme ni ngay wax. Ah, vraiment ñu commencé déjà par baal ñëpp ak balu ñëpp ak ci bés bu Korité bi ñu jógee. Di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, yokk fan yi, yokk xéwal yi, yokk teraanga, yokk sutura yi. Donc comme ni nga wax rek, muy combat boo xam ne vraiment ñu am ci mbégte ci tudde bi ñu ko tudde d'abord.
Ensuite beneen combat bi ñu tuddee ko sama sœur Hélène Thiaw, muy vraiment loo xam ne daf ma neex lool, moom lépp suñu yëf la. Donc ñu waajal ko, ñëw fas yéene ci ànd ak sama gars yi, ñu defar ba mu baax rek, comme on dit, comme on a l'habitude de dire. Vraiment ñu ñaan aussi que le meilleur gagne.
Hélène Thiaw, ñëpp xam ko ci femme actrice de développement, waaye nag mu nekk jigéen bi nga xam ne moom moo njëkk a defar école football fii Bambey. Tey mu ñëw ñu mën ne ko bés bi, lan nga yëg bi nga duggee ci biir stade?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Bambey, maa ngi nuyu aussi organisateur u lamb bi. Ah, di wax ne bi ma dugg see fii am naa fierté bu mag, parce que man lu laal sport rek daf may yëngal, ndax loolu li ko waral mooy sama diggante ak ministre des sports Matar Ba. Tax nag lépp lu laal sport, muy football, muy lutte, daf may yëngal ak leneen sax. Kon bi ma dugg see dama xalaat ko, xalaat ne moom sax moo taxaw fii, parce que moom la ñu jox ministère sport. Kon man mbégte rek laa ci mën a am.
Nga ànd ak say jigéen ak say góor na jalañ si biir kii bi, nan nga préparé bés?
Waaw, bés bi nag préparé naa ko ak vraiment sama xarit yi ak les amis de Matar Ba de Bambey. Am na délégation bu jógee Fatick, Matar yónnee leen, ñoom ñi ngi nele, mooy Zakaria Kébé. Ñoom ñoo ñëw fii pour ànd ak ñun, pour jàppale ñu, parce que ñoom dañ ne lépp lu ñuy def rek mu tudd Matar, ñoom dañuy ñëw, wala mu tudd Hélène rek dañ ciy bëgg a ñëw teew. Loolu moo tax préparation bi méttiwul woon noonu, ndax xamoon naa ne nii rek lay mën a demee.
Mooy drapeau Hélène Thiaw, moom mooy Faramaren production. Drapeau Hélène Thiaw, waa Faramaren ñoo ko tëgg.
Te Valvo ak Radiakhé, Radiakhé gën a gàtt, Radiakhé koy laal ci bopp bi cokkaas, waaye loolu jeexalu lamb ja dëgg jël ci suuf. Valvo, Valvo moytu Radiakhé, picc nga ca kaw waaye xelam a ngi ci suuf. Tànk yi la bëgg a jël, bu jëlee sa tànk yi doo ko seet leeti de, bu jëlee sa tànk yi doo ko neet leeti fenn. Lewetoo dagg taxaw, lewetoo dagg taxaw. Valvo dam na, yaa Radiakhé jàpp na ko, Radiakhé jàpp na ko, wër na ko ndombo, wër na ko ndombo, takk na ko, takk na ko, takk na ko, ndax da koy daan, takk na ko. Oh oh oh, dina ngeen bërewaat. Ñoom ñaar ñëpp dañoo laal suuf, ñoom ñaar ñëpp laal nañ suuf, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp. Arbitre nee na njaax, nee na njaax, nee na njaax. Xale yi liñ bëre xamuñu ko, xale yi liñ bëre xamuñu ko, xale yi liñ bëre. Yëkkati na ko Valvo, yëkkati na ko, bañ na. Radiakhé, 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 Radiakhé fi mu jaar, Radiakhé na. Laa ilaha illallah. Valvo mi, Radiakhé mi, ñaari xale yi bëre nañ, amateur yi kontaan nañ, waaye jaaraama waa police de la sûreté urbaine bu Bambey, nee nañ bu kenn dugg ci biir, waa sécurité bi doy na, waaye lamp yi nañ ko fexee defar, lamp stade bi nañ ko fexee defar. Waaye lii lëndëm na waay, waaye lii lëndëm la waay, ku mën a encaisser mën a defar waay, waaye lii lëndëm na waay, ku mën a encaisser mën a defar waay, defar leen lamp ci stade bi waay. Ah, Valvo jàpp na ba mu dëgër, waaye Radiakhé caxabal ba moytul, moytul am ma seen Balla Gaye ba del caxabal ba la doon def de. Waay ay waay, moytul, moytul. Radiakhé mu ngay rasu di dem ci ginnaaw di ko xëccaat muy ñëw ci biir. Valvo jàpp, ñaari xale yi mën nañoo bëre, ñaari xale yi mën nañoo bëre, waaye lii mooy combat, combat day saf neex. Waaw waaw, mel ni njardeem. Kat na ko, zongule, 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 daan na ko, daan na ko ba yëg kawam. Laa ilaha illallah. Eh eh eh, xoolal Valvo, xoolal ma xale bi, xoolal ma xale bi. Laa ilaha illallah. Ay waay, ay waay, ndaama yëgul njool, njool yëgul yaama. Ñëwal, eh Valvo, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Na dikkaat na ci combat bi.
Grand, léegi laa jël combat bi. Barke Seydina Mohamed. Léegi léegi laa jël combat bi, damaa añ ba pare ñoo ma combat bi. Ma ne leen mbir bu ndaw du waaj day pare.
Noo bëree, gis nañ premier combat bi mel ni njaax nga jógaat to bàyyi woo.
Bilaay, ñun dañoo yar si bëre. Barke Seydina Mohamed. Grand, bu dañ ko tarbiyaw. Bilaay walaay. Grand, léegi léegi laa jël combat bi léegi. Bilaay, bi ma añee ba pare laa jël combat bi. Barke Seydina Mohamed.
Bébé Daaru. Xam bàyyi leen ñu présenté. Ngay xool fan la war a jaar. Ñoom ñaar dañuy léew. Combat bi du jeexe noonu de, faaw ngeen bëre. Bés baa dool noonu. Kañ ko tuddee toolu noonu. Ca boobee jamono Real fët na ko. Real duma na City bam nooy. Cay équipe bu mag ba. Da koo duma duma bam nooy. Ah, ci lamb ji la bokk nag. Ut leen di lamb ci stade bi laa leen di wax. Stade projecteur yi war nañ koo defar. Lëndëm na. Waaw waaw. Ñu del si waat ci combat bi diggante Diamant Noir. Diggante Diamant Noir ak Bébé Daaru. Gën nañoo jegente. Combat bi buñ jàppantee mu jeex. Diggante Bébé Daaru ak Diamant Noir. Ñu ngay lewetoo. Lewetoo bu diib. Yee saay ñu gaawal ko. Bébé Daaru moom moo njëkk a cokkaas taxaw. Téye boppam arrièreaat. Diamant Noir bu ko jël mu taxaw. Ndax buñ jàppantee dara du am. Lewetoo baa ngay gën di bëri. Ñoom ñaar dañuy jàngante. Xam nañ ne ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Léegi bëri na de, léegi bëri na de. Bébé Daaru dóor, mëb na taxaw, mëb taxaw, mëb taxaw. Bébé Daaru Diamant remise na ko, moytul remise bi, moytul remise bi. Bébé dóor taxawaat, Diamant remise taxawaat. Lamb ji loolu jeexalu ko de, faaw ñu jàppante. Bébé dóor, Bébé dóor, moytul remise bi, moytul remise bi. Bébé dóor day laaw.
Day laaw jàpp daw jàpp daw jàpp, jàppante nañ, jàppante nañ, combat ba day jeex. Jàppante nanu, jàppante nanu. Diamant Noir am na ngemb, Bébé Daaru am ngemb. Xanaa combat ba dina jeex foofu. Jàppante nanu, jàppante nanu, ñoom ñaar jàppante nanu. Diamant Noir, Bébé Daaru, ku nekk am na ngemb. Waxoon naa ne si jàppante lay jeex ñoom ñaar ñëpp. Diamant Noir, Diamant Noir jàpp tee, Bébé Daaru jàpp tee. Bébé Daaru mu ngi koy peese, Diamant Noir di ko peese. Jàppante nanu, ku nekk jàpp ba mu dëgër, ku nekk jàpp ba mu dëgër. Lu ñuy tante ñoom ñaar ay mbër mbapat lanu, lu ñuy tante di ngeen fi gis bëre, jàppante bëre, jàppante bëre. Ku ci nekk mënoo dem ndax ku nekk daan denge ak sa morom ak mbagg. Bébé Daaru da koy jéem a basculer, waaye teq teq mu bañ, teggi teggi, teq mu teggi, teq mu teggi. Bébé Daaru lam tante léegi rëy na, waaye da koo teggi ba mu set moom Diamant Noir. Laay lay la laa waxoon naa leen ko, lamb lay doon, ay lambaloog lañu ñoom ñaar. Bébé Daaru ñu ngay dóor, ku nekk ngay dóor pour am buntu, ku nekk ngay dóor. Diamant dóor na, Bébé Daaru dóor. Waaw waaw, géwél yaa ngay woy, may yuuxu. Waaw waaw, mbër ya looloo leen di yëngal. Bébé Daaru, Diamant Noir, jàppante ba mu dëgër, ku nekk di xalaat la ngay def. Bébé Daaru, Diamant Noir, jàppante ba mu dëgër, ku nekk di xalaat na ngay def. Ku ci juum daanu, ku ci topp dóor yi daanu, ku ci juum daanu. Bébé door na, Diamant daa bëgg am buntu. Bébé door, Diamant door, Bébé door, Diamant door. Teq moytul teq bi, moytul teq bi. Diamant Noir teq bi lay def, waaye Diamant jàppoon na tànk ba. Laay lay la laa, Diamant Noir, Diamant Noir, Bébé Daaru. Bébé Daaru ngay actionné, waaye lum actionné Diamant Noir génne ko ba mu set wicc. Laay lay la laa, Diamant Noir, Diamant Noir, Bébé Daaru sori na si yow de. Diamant Noir, Bébé Daaru sori na si moom, jàpp na ñaar loxo ya. Laay lay la laa, ah Bébé Daaru sigi na ba taxaw, jàpp ñaari loxo ya. Laay lay la laa, Diamant Noir door na ko, Diamant Noir door na ko. Te ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu ngay doorante, ñu ngay doorante, ñu ngay doorante. Diamant Noir a ngi koy door ci suuf, Diamant Noir ngay door suuf, waaye Bébé Daaru day def dara, defar defar jàpp ba. Diamant Noir a ngay door, da koy mboot am. Bébé Daaru mboot la bëgg, caxabal, caxabal. Laay la la laa, Bébé Daaru, Diamant Noir daan na ko. Bébé Daaru, Diamant Noir daan na la ba yegg sa kaw. Il est fort, il est technique. Diamant Noir, moytu leen ko, moytu leen ko, moytu leen xale bi. Lu ma leen waxoon, nee naa leen tekk lay indi, nee naa leen tekk lay indi, nee naa leen tekk lay indi. Diamant Noir, nee naa leen tekk lay indi, tekk lan wan ko yoon, mu bàyyi ba mu actionné, mu daal di rasu, dugal ko, tërxal ko, bés bopp bi mu daanu. Laay lay la laa, lii mooy combat. Ñaari xale yii kenn mos ta daanu. Tey jii Bébé Daaru moom moo daanu, mun ta ñàkk. Six combat la fi am, six victoire. Kii amoon fi quatre combat, am fi quatre victoire, tey muy cinquième am, mun ta ñàkk. Laay lay la laa, nañ ma xoolil, kaay leen ñu xooli ko.
Mu tànt ay keleem, nga bàyyi ko mu suru, nga bës bopp. Man xam naa ne moom loolu la mën a ndax touché na ma sax benn coup tànk bëgg a song. Man xam naa ne day song, day mboq, mais man wóor na ma mën naa ko dàq bëre. Ma bàyyi ko mu tante, li mu tante si laa ko daane. Xam man maa ko gën a bëri.
Looy wax supporter yi?
Supporter yi aw ma seen fay. Tey moom lii rek laa leen mënoon fayee quoi. Vraiment di nuyu waa Ndondol ñëpp. Billaay wala ñoom ñëpp.